As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Mbokk yi, nuyoo baa googu te moo di asalaamaaleykum. Ñi ngi nuyu télévision As-Samadiyya TV. Man El Hadj Malick Guèye maa ngi fas yéene ànd ak yéen ci programme bu am solo boo xamante ne bii dina def ay rubrique loo xamante ni bii dina am solo ci askan wi. Waaye nag ñu ngi ko jëmale ci gàncax gu tooy gi. Su ko defee ñu njëkkanteeg maanaam nawet bi balaa li ci àll bi di wow, ndax bari na loo xamante bi tooyaay bi dañ ko ciy soxla ngir nit ñi mën koo jëfandikoo. Waaye ngir nit ñi mën koo jëfandikoo faaw ñu xam ko tam, ndax boo xoolee maanaam nit ñi amuñu farlu, maanaam lu ñor lu nekk ñu mën cee jublu balaa rat, balaa rat. Moo tax gépp meññet boo gis rek balaa rat war ngaa def sa kimlaay kàttan jëfandikoo, ndax am na lu tax. Moo tax Yàlla lu mu andil rek am na lu tax. Fii jamono toll nag, ca kanam tuuti rek da nga gis li tooyan dana daal di commencé wow, lu mel ni dugub wala areen ji, ba ci li nga xamante bi mooy ngooñ mi nga xamante bi mooy fleur yi. Tooyaay boobu dañ ci fas yéene waxtaane tey. Tey sax mooy sama tomb, mooy rubrique bi tey moom laay fas yéene def rubrique muy ngooñ mi. Waaye noonu lañ koy jàppoowee ba ca mboq ma, ba ca ñebbe ja, ba ca kànja ga, ba ca yu baree bare bare ci àll bi balaa wow incha allah. Ngeen fas yéene ko ànd ak seen mbokk El Hadj Malick Guèye, ñi nga xamante ñooy bàyyi xel télévision As-Samadiyya TV. Ñu fas yéene di leen ko indil incha allah, ngeen koy mën di jëfandikoo. Mbokk yi, mu mel ni nag fii jamono toll, bu nee ngooñ xel yëpp dañuy dem ci maanaam fas, xel yëpp dañuy jàpp ne ngooñ fas rek ko war a jëfandikoo. Loolu moo ci gën a siiw fii ci Sénégal. Waaye tey nag ñu bëgg ci andi benn tomb bu am solo boo xamante ni bii nit ñi dinañ ko xam, bu ko buñ ko xamee mën koo jëfandikoo, gis ci seen njëriñ. Tey nag dañuy wax ne képp koo xamante ni bii ragal nga suukar wala nga amee suukar muy jabet, na nga mos lii ñu lay bëgg a wax, te mooy fleur yooyu muy vert yi, mooy xobi ngooñ yu tooy yi, xobi ngooñ yu vert yi am na solo lool ci nit ñi. Ni mu amee solo ci jur gi noonu la amee solo ci doomu aadama. Kon képp koo xamante bi bëgg nga faju ci ngooñ, ni nga koy jëfandikoo bokk na ci da ngay ut sa baraada, nga witti sa xob yi ba am ci lu toll ci ngëb. Ngëb mooy sa loxo rek ba mu xaw a fees tuuti ci xob yi. Ci misaal nga ñulu ko ci baraada, nga am sa ñaari kaas yu verre yu mag, ñulu ko def ci, raxas ba mu set nga def ci, baxal lu mat 5 minutes. Loolee mën nga koy naan kaasu ataay trois fois par jour. Bu desee nga àggale ko seneen ëllëg sa. Loolee ñi nga xam ne dañoo am suukar nan ko mos xool ba xam lu muy def ci ñoom. Waxuma la suukar, waaye noonu la baaxee ci deret. Waxuma la ni mu baaxee ci deret, waaye noonu la baaxee ci ay yax. Noonu la baaxee tamit ci ki nga xamante bi biiram dafa sol ngelaw. Kon xob yaa ngoog, ñu bàyyi ko xel. Ku mu neex tamit mën na buy togg ataayam mu def ci ñetti xob, comme ni muy jëlee naana di ko def ci mbuum mi, nangu na loolu.
Ku ko mos da nga xam ne kat ndeke gerte ngooñ mi ndeke nit kon da koy jëfandikoo. Ndax fii Sénégal bariwaana lu baree bare bare ba ci fleur yi nekk ci kër yi sax, bari na fleur yoo xamante bi pour nit a ko tax a jóg, waaye da ngay gis ne dañ koy defal taar, dañ koy def ngir taar, di ko xool di ko yéem, te fekk nit a ko tax a jóg. Yooyu yëpp du ñàkk dinañ ci ñëw benn par benn ngir nit ñi mën koo xam. Waaye ñu bàyyi xel ne ngooñ mii ku ko mën am ci lu bari witt, boo ñëwee weer sa foo xamante ni maanaam naaj bi du ko tiim tiim bu bari, bu la neexee bu wooyee nga denc, boo xëyee boo ataaya nga comp def ci, wa ilaa nga jël sa ngëb baxal ko ci ñaari kaasu verre di ko naan trois fois par jour. Lii de yaakaar naa ku ko mos da nga xam ne garab du caaxaan. Kon képp koo xamante bi da ngaa jublu génne sa cholestérol, baax na ci, dana wàcce suukar, boo ko dee jëfandikoo tamit dina tax du am suukar. Noonu la baaxee tam ci ku bëgg a wàññi poids, sa poids boo bëggee wàññi poids tamit boo ko dee infusé comme nii ma la waxee, boo ko dee jël da ngay gis ne sa poids day wàññiku. Waaye noonu la baaxee tam ci deret. Kon ngooñ a ngoog, ñu bàyyi ko xel ci jamono ji, ci tooyaay bii. Ki leen ko doon defal nag mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Incha allah di leen fas yéene ñëwaat ak yéen ci gàncax gu tooy gi, njëkkanteeg moom balaa moo wow incha allah, ndax lépp lu bees moo gën lépp lu màggat. Te gàncax gu bees bi nga di ko jëfandikoo ci bees beesam yemut ak nga nekk ba mu màggat nga di ko jëfandikoo. Kon mag ñi lii lañ ñu rawee woon. Bu jamono ji mosaa toll fii ci nawet, dañuy njëkkanteeg moom, dinañ lekk ci pepp ma, ci tooyaay ba mooy mbool, lekk ci ñar ja maanaam mooy sëb ya, def ci ñar jëfandikoo, booleeg sëb ya ak cere ja jëfandikoo ko, waaye di jëfandikoo ci mboq mi, waaye di lekk ci kànja gi. Te yooyu yëpp ay vitamine la yoo xamante bi néew na nga amee war ko feneen. Te jël gi nga koy jël ci tooyaay bi, ci beesaas bi, ci beesaay bi yamut ak nga jël ko feneen. Kon nañu dimbali suñu bopp njëkkanteeg moom balaa moo gën a lëfin, balaa moo gën a yàgg. Kon ki doon àdd mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.